Damaa jot coup de fil téléphone bu bàyyee ko Medina Baye ci ku mag a mag, ci ku mag a mag, waxuma ñi ñooy yónni de, ci ñi yónni haate. Dafa am ku ma jot tey ci midi ne ma soo demee lum gàtt gàtt na nga wax ne Cheikh Yérim Seck li mu wax Baye Niass waxut ko. Nit a ma jot tey ci midi, waxuma ci ñi ñuy yónni de, ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yónni waate, ñoo ma jot tey ci midi et demi. Wallahi wal kitaabi, su ma waxutoon ne bul wax suma tur, su ma ko waxee yaakaar naa ne ñëpp danañ wax allahu akbar. Téléphone dooma ma woo, paas ma ko, mu ne ma minbar boo amati feeg ba ñuy tabaskee ba weer wi dee, foo toog waxal ne Cheikh Yérim Seck li mu wax Baye Niass waxut ko. Léegi nag pour ngeen xam ne Baye Niass waxut ko, déglu leen ma wax leen li Baye Niass wax. Loolu nag sëñ bi bokkul ci conférence bi, waaye ndigalal pays bi la, ndigalal pays bi la. Bu leen neexee sax boole ko ci conférence bi, parce que dafay xaw a ñu doog conférence bi. Baye dafa wax ne laa tadribu abadan wala tashtumu abadan wa in duribtum fa sabrum innakum suburu. Laa tadribu abadan, buñ leen dóoree ba leen fayu. Baye waxut ne bu leen dóoree, xam na ne gaayam yi defar na leen, duñ dóoree. Suñ leen dumaa bu leen fayu la Baye wax. Buñ leen dóoree yéen suma taalibe yi bu leen fayu. Laa tashtumu abadan waxut ne bu leen saaga de, buñ leen saagaa bu leen fayu. Baye Niass mi mu doon tuumaal saaga yi, moom Yérim Seck mu ne Baye moo wax ne ku mënta saaga ruutal kuy saaga. Baye moom ñi mu xam mooy ñun, mooy saaba yi Yàlla tànnal ko, te wax naa ko léegi ci arab, ñun ñu tedd ñi, ñun ñu set ñi, ñooñu xam nga lu mu leen wax, suñ leen tiimoon da leen tafaari saaga. Laa tashtumu abadan, bu leen fayeeku yéen, bu leen saaga yéen, bu leen fayeeku yi saaga. Wa in duribtum, suñ leen dooree fa sabrun, muñ leen, ndax yéen maa leen mooñ, peres leen, defar leen, organiser leen ba ngeen nekk innakum suburu, ma yóbbu leen ca muñkat ya. Yéen yéenay muñkat yi kaw suuf, yéen maa leen préparé, defar leen. Man Ibrahima Niass, yéen sama taalibe yi, may ma may ma may ma tuuti rek, may ma rek, may ma rek, baax na, baax na, baax na, baax na, baax na, baax na, may ñu rek, may ñu. Tey minute yu ndaw la moo tax, bu ngeen paree ngeen sikar. Sëriñ bi nee na bàyyi mu ne buñ leen saagaa bu leen fayu, kooku dana digle saaga. Buñ leen xasee bu leen fayu, buñ leen dóoree bu leen fayu. Yéen damaa bëgg ngeen muñ, ndax man gis naa seen tàmbali ba fa muy xem, te seen xemuwaay laa nihaayata, amul xemuwaay. Lii bàyyi ko waxee Koosi ca départ ba ca 28 29, Baye Niass ne buñ leen dumaa muñ leen, buñ leen saagaa bu leen fayu. Kooku dana wax ne ku mënta saaga it kilifa war ngaa wut ku la saagaal. Waxu dëgg. Sëriñ bi ne na ma waxal ne waxu dëgg, waaye man waxal ne waxu dëgg ji dama koy teg ci waxi Baye. Baye Niass mu ne ñun buñ saaga, buñ ñu saagaa, buñ fayeeku saaga yi. Waa ku dul fayeeku saaga da nga saaga. Kuy digal sa taalibe yi ne leen bu leen fayeeku saaga, da nga wax sa taalibe yi ne leen kilifa gu ne fa nga war a denc ab saaga kat sa kër. Loolu du dëgg, xamut. Loolu rek laa ci bëggoon a wax. Bàyyi na ne moom defar nañu, préparé ñu, organiser ñu bañ tudd suburu. Suburu mooy muñaa koon yi. Ñun ñoo dàq muñ ci li Yàlla bind. Ñun muñ rek la ñu def. Suma bàyyi man di ma jur, Cheikh Ibrahim, suma bàyyi man bi ma jur, nettali na ma ne ma am na ab jamono départ Medina dem Kaolack man ta am, même soo amee soxla marché da ngay teggi, da ngay teggi. Te mu ne ma teggi googu ñu doon teggi, dem nañ ba am mbooloo moo xam ne man laay dékku la taxoon ñuy teggi. Bàyyi ne bu leen dëñ da teggi, da leen teggi. Bàyyi Ñas ci boppam digle ne bu ngeen ay demati Kaolack teggi leen, jaaree leen Kawoon, jaaree leen Ndorong, jaar leen feneen, jaar leen nangam, ba fexe dugg marché Kaolack. Waaw, ku mel noonu ridwanullahi taala alayhi dana wax naan man suma taalibe kilifa su manta saaga yi tamit na fay ku koy saagaal. Ba pare nag am na leneen sax lu gën a garaaw loo xam ne yéen seetluwu leen ko. Duut wax ji mais daf ñoo yeb ñun, ndax ki mooy waxat du dara, ki mooy waxat ko waruñ cee tudd Baay. Baay Ñas du ci ku ne lañ koy tudd, moom ki muy waxat sax waruñ cee tudd Baay. Wax ji tax muy wax it waruñ caa tudd Baay. Kooku xamagul ne yow Baay, waxuma ne du taalibe Baay moom Yérim, waaye comprendre gut pays bi na jege muqaddam yi ñu defaraat ko, ñu mooñaat ko, préparé at ko. Dafa juum nag, te Baay Ñas moom layaloon na juumkat ñi. Sabat li baadina minhumul aqdaamu fal tasmahan lahum fa fiika haamu. Yow Yàlla, ñii kat seen dëggoor ci rek ñuy juum, yal nañ leen baaxal. Yérim waxuma ne du taalibe, waaye ma ne mii na gut ñu xamagul li sëriñ bi wax, waxi sëriñ bi xàmmeegut ko. Sëriñ bi duñ ko tudd ci fo, duñ ko tudd ci caaxaan. Su ma bañu toon a guddal guddal ci loolu. Cheikhaani wulu tul ba mii nga xam ne moom laa bëgg a tàmbalee waxtaan wi léegi, wax na bàyyi ne ko Ay sëriñ bi, soo demoon bay fo, nga xam ne fo sax la tax a jóg, soo buggee fo Yàlla soppi fo mi dëgg. Yaa yow la Yàlla def nit ak dëgg ba soo oote woon fo, sooy toog rek fo mi soppeeku dëgg. Yow mënoo fo, ku dul fo nag duñ ko tudd ci fokat yi, ku dul fo duñ ko tuumaalee ci fokat bi. Waxuma la ak mu koy tudd saaga. Sëriñ bi ñu yar ñun defar ñu, daf ñoo wax ne nañ sëgg rek, nañ sëgg rek. Ma ne taalibeem yu mag yi sax loolu lañ daan wax seen taalibe yi. Maa yoro Fall lu ma waxoon Abdou Wilane kere bi mu ko xewi, maa ngi toog kenn fi nettul ma ko. Cheikh Abdoulaye Willane mii do taalibeem bam danaa lu mu ko wax, demal demal te nga tëdd ci suuf, lu ma ñàkk-ñàkk fulla du ma nangu ñu teg la tànk. Waaye waxul ko ne ko yow bañal ñu teg la tànk de. Kooku mooy tëddal ci suuf, demal tëddal ci suuf te déglu ma, lu ma ñàkk-ñàkk tànk fayda du ma nangu ñu teg la tànk. Kooku mooy Maulana Cheikh Ibrahim. Gaa ñi pare naa ci loolu. Sëriñ bi yaa ngi may dégg, lii laa ci wax. Man li bàyyi wax laa ci wax. Bàyyi na na duñ taaga ñun, bàyyi na na ñun duñ tontu saaga, ñun duñ saaga. Xam na ne duñ saaga, moo tax mu ne bu leen tontu saaga. Xam na ne duñ xeex, mu ne bu leen fayeeku ku leen xeex yéen. Waaye yow koo xam ne sa maam yow Cheikh Ibrahim, yëf yi lëj, jamono lëj, lu ne xew, muy fanaan ci mbaar yooyu di màtt gaañ yi. Nit ñi ñëw naan ko waaw sëriñ bi xam naa ne sonn nga noon yi, mu ne baleen noon, lastu adri man xalaani, man xaw ma ku ma bañ. Te bàyyi lu mu xamut xamut, ma wax leen ko nag tey, lu bàyyi ñu xamut xamut. Xaw ma noon la wax, man xaw ma noon ko bàyyi lu mu xamut xamut. Waaw, ku taseeg jëmmi xam-xam ji wala Abdu xad laqiya aynal ilmi, ku dox ba tasee yónnante Yàlla Muhammad mu dóor la ko. Bàyyi na ne moom pikiram bi yónnante ko ko pikir du keneen. Pikiram xam-xam bii ñu koy tuumaal fi mu ne rek, ku ci tudd ay naari gànnaar ak ñeneen naan ñoo ko ko jox. Bàyyi moom weddi na ko ca départ ba, nee na moom lim xam yónnante ko ko pikir du keneen. Waaye kooku nag sallallahu alayhi wa sallam, ku kum taseet ba def la nim la def, bu la ne la soo diri man xalaanii, man bañ gi ngeen ma yéen a ko yëg, waaye man yëguma ko, man xaw ma ko ma bañ. Kooku dana saaga, kooku dana digle saaga, nañ ba loolu, loolu daf ñuy tardeel.